Kaawu Pape Diop moom, bu si kenn attardé wu. Voilà, moom rek yëgul woon ni dem na, mais ñun yëgoon nañ ni dem na bu yàgg. Te ñi nga xamante ni nag votal nañ ko aussi, ñu si bare bari xamoon nañ ni day transhumé. Voilà, parce que man mbiram du ma ci attardé wu, parce que opposant boo xamante ni chaque élection rek ngay génn, wa ilaa ñu seet si la si ay émission, bu dul loolu doo génn wax, doo mës a woote conférence de presse. Kooku du tax may attardé wu ci ay mbiram. Li gën a am solo nag mooy mbiru hôpitalu Dantec. Loolu la ñu war a waxtaanee, parce que réew moo xamante ni paj mi dafa sooxe, ñu jékki-jékki ne hôpital Le Dantec dañ leen fay jëlee, personnel bi fa nekk dañ leen di wàññi. Loolu moo jara débat, mais mbirum Pape Diop jarul attardé wu, parce que du opposant boo xamante ni day opposé wu ak nguur gi. Chaque élection lay génn, maanaam 3 ans ba 3 ans wala 5 ans ba 5 ans lay génn di xeex, di ŋàññi yorin bu bon bi, te teewul tey mu ngi ci côté boobu. Kon ñii askan wi taxul ñuy xeex, seeni mbiru bopp, seeni mbiru personnel moo tax ñuy xeex. Dañuy nag di mbubboo askan wi wala di mbubboo sëriñ si. Ku si bëgg a transhumé rek ne seeti naa sëñ bi, sëñ bi nee na ma nangam. Mais affaire yi, ñi nga xamante ni nag ñoo ko war a arrêté mooy taalibe yi, ñoo war a jug nag wax ak ñi nga xamante ni dañuy mbubboo sëñ bi. Wasalaam.